Mën na leen mute tamit. Acca, bismillah. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee, chaque lundi ak chaque jeudi bu 21h30 jotee, fii la ñuy ñëw indi pas-pasu dajjaal bu bon bii muy Mbàkke Sakho. Te ni ngeen ko xamee, dañ ko sosal ay vidéo am la ñuy teg. Suñu tegee vidéo, ñu xool ndax lii muy wax ànd na ak lislaam wala ay waxi boppam lay doon. Kon duñ ko sosal, ñu tàmbali. Bismillah.
Moo dul sobe.
Liñ tuddee sobe moo dul sobe. Yàlla bokkaalekat yi la wax ne ñoom ñooy sobe. Innamal mushrikuuna najasun, loolu la Yàlla saxal.
Bokkaalekatu Yàlla mooy sobe, waaye saw du sobe. Bokkaalekatu Yàlla mooy sobe, waaye puub du sobe. Bokkaalekatu Yàlla mooy sobe, waaye règle ak sperme du sobe.
Te rawatina sax règle, li ci gën a garaaw, Yàlla bi waxee yonent bi dinañu ko, li waxee yonent bi dinañu la ko laaj, da wax yonent bi na ko waxal ne lor la, xul huwa azan, waxal ne moom loolu ñu koy laaj mi maxit googu lor la. Yàlla waxal, xam nga Yàlla waxu ko ne ko waxal ne sobe la, dana ko waxal ne lor la. Noonu la demee.
Beneen bi ci des.
Beneen bi man maa koy indi.
Loolu moo lay firi laablu gam la njëkk a wax fële ca surat 5 verset 6.
Maanaam daal, ci gàttal, pour wax ju leer, képp ku laalanteeg sa jabar, soxlawuloo xaaj sa yaram bi gauche droite ak njëkkee fii ak nangam, na nga raxas li taq ci yow.
Ba set.
Bam set, pare nga ci, nga dem julli ji.
Wala su la neexee nga sangu ni Sénégalais yi def, sangu pare dem ca la nga war a def.
Ci Yàlla.
Ah.
Loolu dëgg, man mii de loolu laay def depuis ay at.
Salte nga
Te lii laa daan def te daaw ma lii laa daan def te daaw ma teree julli. Na clair. Li ngeen yéen li ngeen jàngal laa daan def te daaw ma teree julli, waaye bi ma xamee ni Yàlla jàngale laa ko ba.
Maanaam ci gàttal daal, soo laalante ba pare, raxasal awra bi ba mu set rek, nga dem jàppi julli.
Raxasal fépp fu mu taq rek, raxasu mooy fu mu taq rek, raxas ko ba mu set nga def.
Cheikh Mbacke, lii yomb na de.
Diine Yàlla yomb di.
Diine Mbàkke sax.
Mu Cheikh Mbacke koo doon.
Ok, est-ce que lii jar na ma ci commentaire? Oustaz Aba kii nee na saw non vraiment daal. Dama leen di fàttali ni série bii ñu tudd bi ñuy nekk def nii mooy Mbàkke Sakho daa ñëw pour yàq société bi. Waxatuñu l'islam rek nag, yaa jëm na koo yàq ba sonn, mais moom ci yàq société bi la nekk. Dégg nga nag, nee na waaw, bu la neexee tamit nga sangu comme gars yi dañ ko defee. Kon léegi moom ma ngay sartal ci diini ji, ku mu neex nga raxas fi mu taq rek, waaye bu la neexee tamit. Te Mbàkke Sakho mii moo waxoon ni moom du del lu dul ci alxuraan, waaye léegi nee na kon bu la neexee tamit na nga ko def comme nit ñi ni ñu koy defee daal. Ah, kon léegi daal diine ji daal kii la quoi, bii perte bii gañ quoi. Ça va, ba am sa micro, parce que lii moom du ma ci commentaire.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp di wax ni ko Moussa waxee rek, gis nga ko moom Mbacke Sakho moom mooy wax ni fii ngay raxas fii. Léegi ban aaya la ko Yàlla wax? Ban aaya la Yàlla wax ni booy àndee sa soxna pare laxas leen fu mu tax? Laaj leen bépp coraniste, ban aaya la Yàlla wax ni boo leen àndee seen soxna raxas leen fu mu tax? Ba pare ba mu ne bu la neexee nga def nit ñi def sangu. Kon moom mooy sartal nit ñi ci diine ji. Moom bu la neexee nga def nangam, bu la neexee nga def nangam. Léegi Mbacke Sakho mooy jël ay Yàlla di ko firi moom ni nit ki bu la neexee bii, bu la neexee bii, te nee na yonent bi ñemewul loolu. Wala junuban illa abiri sabil hatta taxtasilu, boobu la firi hatta taxtasilu. Ixtisaal mooy lan? Mooy ci langue arab mooy jël ndox sotti ko mu walangaan. Mais xaslu wala xuslu buñ koy wax ci arab, bu fekkee benn partie rek dañ koy taxsiis, dañ koy jagleel partie boobu la. Faxsilu wujuhakum, raxas leen seeni kanam, nga xam ni kanam gi la wax. Mais boo nee xuslu kese kese day firi day tekk sangu. Te Yàlla aay boobu xataa taxtasilu la wax, jag te taxsiisu ko ci dara. Ma ne waa ji jàngul dara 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 dara, loolu bakkanam lay waxee. Léegi laaj leen bépp coraniste, léegi foofu aay boobu fan la Yàlla wax fu tax ngay raxas? Fan? Xataa taxtasilu la Yàlla wax, waxul ba ngeen raxas, ba ngeen sangu. Sangu ci naka? Sangu boobu est-ce que waa raxas ba day mel ni comme raxas yi? Déedéet. Aaye bële ca sootul Maida moo lay wan ni du comme raxas yi, ndax Yàlla moo ne wa in kuntum junuban fattaharu.
Boo leen amee janaaba na ngeen laablu. Kon laab tekkiwul rek jël ndox sotti, déedéet. Laab bu doon tekki jël ndox sotti sotti, kon nit ki bu waree jàpp julli, mu dugg ci duus bi xëppoo ndox, kon dara jarul may jàpp, cëri ba war a jàppee laal ndox. Ko tax muy xëppoo ndox ba pare jëlaat ndox di raxasaat même partie yooyu, nga xam ni kon laab dafa am condition yoo xam ne moom la Yàlla la def ko, boo ko defee nga soogay laab. Mais laab nekkul sottee ko ndox noonu la neexee. Moo wax ni kon kii jàngul dara. Kon xataa taxtasilu boobu Yàlla moo ko firi bale, mooy sangu boobu sangu laab lay doon. Muy lan? Wa in kuntum junuban fattaharu, na ngeen laablu. Ndax laab moom mooy jël nga jël ndox rek raxas sa kanam. Ndax laab boobu boo ko defee da ngay mën a julli, doo jàpp de. Yàlla fa wax ci sootul Maida ni ngeen di jàpp ba pare, mooy nag jàpp jooju nag mooy ki nga xam ni daa dem toilette moo ko man. Waaye bu dee koo xam ne nag moom janaaba la am, kooku sangu mooy tax mën a julli. Kon ci logique Mbàkke Sakho moom, nit ku baa ne soxna pare na raxas kanamam rek dem julli. Subhanallah. Kon lii dafa doy waar, doy waar boo xam ni kon waa ji jubluwaay mooy yemul sax ci wet doo leen njàngale dal ma léegi daf leen bëgg a def ay nit ñoo xam ni nit ñu tilim, ñu taq, ñu sobewu ngeen doon, yoo xam ni ay nitu seytaan yi ngeen di doon, nitu seytaan ba nga xam ne seytaan li mu bëgg mooy nit koo xam ne laabul. Ndax inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Yàlla dafa bëgg ñoo xam ne ñoo laab, mais kii jubluwaayam mooy bu kenn laab, su ko defee ngeen dund ci musiba. Kon laab ak sangu bokkul. Xoolal Yàlla, bépp aaya boo xam ne Yàlla wax na ci laab, moom Yàlla moo lay wax laab boobu laabu lan la. Bépp aaya boo xam ne Yàlla wax ngi sobe, moo xam najaasatul maddiya la wala maanawiya, yépp pour ni mën a génn ci sobe boobu la, Yàlla moo lay wax condition yi nga mën a génne loolu. Dañ ko leeral incha Allah. Woon ni waa ji xamul dara. Léegi moom nee na cabinet du sobe, gaanawaay du sobe, nee na régal du sobe, nee na maniw du sobe. Mu ne benn aay la Yàlla wax sobe, mooy innamal musrikuuna najas. Ku la wax baat najas rek mooy tekki sobe. Kan moo ko wax? Kan moo wax ni baat najas rek mooy tekki sobe? Mu ne aay ba Yàlla xul huwa azan, waxul sobe, dafa ne lor la. Gis nga waa toppale bi waa ji nekkee. Pourtant bi Yàlla ñëwee si wala xad aataynaaka sab'an min masaani, sab'an Yàlla tax Yàlla xoo Faatiha, mais da nga jël sax fii ko Faatiha yow. Mais bee nga ne asan moom waxul sobe, asan la wax. Kon mënul nekk sobe, ndax asa la Yàlla wax, waxul najaasa. Mais nangu moom juróom-ñaar moom waxul Faatiha de, moo wax juróom-ñaar nga firee ko Faatiha yow, waaye asa moom mënu firi sobe. Kon nga xam ne waa ji bu bëggee daganal dara fii ci côté mën na ko indi doon tur bi ñëwul, waaye bu dee fee mooy lay laaj tur. Nga xam ne waa ji ci bakkanam dong la nekk, ci bakkanam kese la ne. Léegi nag gis nga musiba bi mu indi mooy de un ñàkk xam lan mooy sobe. Lépp loo xam ni bu gàllankooree nit ki mu ñàkk a laab ba ñàkk mën a joxe jaamu Yàlla, sobe la. Lan mooy sobe? Najaasa li muy tekki ak rijs mooy loo xam ni lu bon la, wala lu am odeur bu doy war la, wala luy xañ nit ki mu set, wala luy xañ nit ki mu sell mën a joxe jaamu Yàlla. Loolu mooy la ñuy wax najaasa wala rijs. Léegi ndax cabinet du ko xañ? Xakay da koy xañ, ndax suñu Borom moo ni aw jaa ahadun minkum minal ghaa'iti, bu kenn ci yéen demee toilette te amul ndox na tiim. Kon ku dem toilette da ngay jàpp. Kon toilette dafay, boo ko defee te jàpp dafay xañ nit ki mu laab. Kon Yàlla wax ni aw laamastumu nisaa falam tajidoo maan fatayammamu, wala ngeen jonjoog jigéen te amu leen ndox, ni ngeen tiim. Kon ndeke jonjoog jigéen loolu day sababal nga ñàkk a laab bu mun laa fexe nga julli. Kon boobaa faw nga jot ndox, mbaa amul ndox nga kii. Kon loolu mooy laaboo, mooy am nga sobe. Kon xamul lan mooy sobe, mooy ñàkk jàng. Léegi nag ci logique gu Coran ak pas-pasu Mbàkke Saaxo bii ñu gëm ñoom, mooy kon nit mën naa jël kaamilu alxuraan doogu ci biir duus, ndax nee na bu bërëbu sobe. Kon duus su bërëbu sobe, bërëb bu bërëbu sobe rek, nit ki mën na faa toog jàng alxuraanu karim. Kon ci logique gu Mbàkke Saaxo ak Coraniste yi, nit mën naa jël kaamil dugg ci biir duus jàng alxuraan, jàng fa alxuraanu karim. Nit mën naa jël kaamil alxuraan dugg ci biir toilette toog di faj aajoom, di liir, di jàng, ndax du sobe.
Ndax ñii ñoo ormal alquranul karim? Ndax ñii ñoo respecté borom bi subhanahu wa taala? Yàlla ne laa yamassahu illa al mutahharuun, ko ñu laab ñooy laal alquranul karim. Bu dee pas-pasu nga gëm ni gaanawaay du sobe, ay cabinet du sobe, mooy kon lu sobe moom mën nga faa toog jàng alquranul karim. Kon ci pas-pasu Mbàkke Sakho ak képp gëm li mu gëm, mooy nit mën naa dugg si toilette en même temps di faj aajoom, ubbi kaamil di liir jàng. Subhanallah. Mbokk yi, ndax li mooy diine? Yeewu leen te nga xam ne waa ji fa mu jëm ak yéen mooy alag leen, ci alag leen la jëm ak yéen. Ndax dégg ngeen musiba yi yëpp mooy sobe. Kon bu laaloon kaamil ba neexee bu ko fomp, kon bu gaanuwaay laaloon kaamil wala cabinet bu ko fomp, ndax du sobe, du sobe. Moom mbuus bi takk ci moom rek ak kayit bi ñu ko laxasee ñoo yem. Kon kii moo ormal waxu borom bi subhanahu wa taala. Subhanallah. Kon nag foog ñu xam lan mooy sobe. Lépp loo xam ni bu dalee doomu aadama bi mu xañ ko laab, te nit ki bu laabul du mu xañ mën a joxe jaamu Yàlla, loolu sobe la. Soit que mu nekk maddi, soit que mu nekk maanawi. Kon waa ji xamul luy sobe déjà. Lii nag wax dëgg Yàlla xam-xam bu jëkk la. Kon loolu dafay am. Moo tax suñu borom di wax ni yaa ayyuha allazina amanu innamal musrikuuna najasun, najasa. Beneen bi mu ne qul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala taimin yat'amuhu illa an yakuna maytan aw damman masfuhan aw lahma xinziiri fa innahu rijsun. Rijs. Kon rijs ak najasa c'est la même chose, ñoo bokk li même li ñuy tekki, même li ñuy tekki. Ba Cheikh borom xam ne nee nañ baatu rijs moo gën a diis sax faf, moo gën a diis. Foofu ñu xam loolu. Kon dafa am yoo xam ne sobe maanawi la, am yoo xam ne sobe maddi la. Bu ñu nee maanawi nag mooy sobe maanawi mooy du caaginu jëmmi loolu mooy sobe, mais bu nit ki taxoo loolu bi maanaam ngëm-ngëmam mën na sobewu. Dañ ko leeral incha allah. Am boo xam ne maddi la, moom day génn bu laalee nit ki wala bu ko nit ki génnee ji, loolay tax nit ki sobewu. Ñaareel Alxuraan da koo leeral. Kon suñu borom bi wax ni fajtanibu rijsan min al awsaan, moytu leen xërëm yi nga xam ne sobe la. Est-ce que boo laalee xërëm sobe lay tax? Mooy boo koy jaamu daf lay delloo ci bokkaale Yàlla, te pas-pasu bokkaale Yàlla sobe la, ndax dafay sole Yàlla. Kon lépp lay solel jaamu Yàlla bokkaale ab sobe la. Kon loolu rijsu maanawi la. Yaa ayyuha allazina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan. Sobe la. Carte, est-ce que carte boo ko laalee, est-ce que xërëm yi boo ko laalee, ansaab, azlam, petaaw yi, non tax ko sobe, mais rijs maanawi la, sobe maanawi la. Mooy daf lay sorel Yàlla, daf lay sorel borom bi subhanahu wa taala, daf lay dugal ci yéen musiba. Kon rijs maanawi la. Waa ji nag loolu la xamut. Kon lii may wan ne waa ji jàngul maan ay nangam du sobe, nangam du sobe. Ko la mooy sobe? Cabinet bu dul woon sobe, Yàlla dina wax di aw jaa ahadun minkum minal ghaa'it, bu kenn ci yéen demee joor, demee cabinet, na jàpp. Lu tax Yàlla seppi ñaari kese? Bu fekkoon ni loolu du sobe, du waral nit njàpp, kon Yàlla day wax rek ku amul ndox tiimal, mu jeex. Waaye Yàlla fa ne bu fekkee ni amu leen ndox te ngeen ànd ak seen soxna mbaa ngeen dem toilette, na ngeen tiim. Pour pourquoi mu seppi ñaar yooyu la? Bu fekkee ñaar yi amul benn sens, kon tudd ko ban sens la bu baax? Kon boobu Yàlla daan la ko amul ndox tiimal. Pourquoi Yàlla seppi ñaar yooyu la? Mooy ñaar yooyu mooy waral nit ki ñàkk laab. Moo xam laab bu ndaw la wala laab bu mag la. Bu dee cabinet la dem toilette, laab bu ndaw la. Bu dee soxna nag, laab bu mag la. Kon ku laabul da nga am sobe. Moo xam sobe maanawi la, moo xam sobe maddi la. Moo ne waa ji jàngul dara. Kon laab dafay aajowoo ay mbir yu baree bare bari. Nit ki yaram bi dafa war a laab, bërëb bu muy jaamu Yàlla daa war a laab, yére muy sol daa war a laab, pas-pas ba daa war a laab. Bu ci amul rek day am sobe. Bërëb ba mën naa am sobe, jëmm ja mën naa am sobe, yére mën naa am sobe, pas-pas ba mën naa am sobe. Yépp Alxuraan leeral na ko. Mooy lu ci gàllankoor rek, xool la in asrakta la yaxbatanna amaluka, soo bokkaalee léppay màbb. Waaw, boo mooy boo demee toilette foo ko jàpp.
Pour julli, boo julul, boo jullee noonu, julli gi du baax. Mooy kon booy jaamu Yàlla ba bokkaale Yàlla, léppay màbb. Mooy kon bokkaale Yàlla ko sobe la, mais sobe maanawi la. Waaye nag kat toilette dee nga dem ba tax boo ko def, boo jàppul doo am julli, kooku sobe, ko sobe la, waaye maddi la. Kon boo nee sobe amul ci logique Mbàkke sax, sobe amul, mooy kon doomu aadama lu ko neex mën naa taxoo julli. Kon ci logique Mbàkke Sakho, nit mën naa sol yére yoo xam ne daa tax rek ba cabinet, mu jàpp julleeg moom. Anee du sobe, nee du sobe. Nit ki mën naa jël yére bu ñu xooj ci gaanuwaay ba kii weer ko ba mu wow, foo tollu oto bi la rey, mu sol ko julleeg moom, dara ñëw ci. Nga xam ne kon kii ci kéeféer bu leer naññ naññ la jëmee gaa yi. Xanaa gaa yi ñoo takk seen bët bañ a gis, mais kéeféer bu leer naññ la jëm ak gaa yi. Mooy yemul ci coupé seen jaamu Yàlla yonent bi de, seen digg yonent bi de, waaye day bëgg sax yéen bu leen sellati, bu leen laabati. Nga xam ne yéen moom mbokku seytaane ngeen di doon, ndax ko laabul moom mbokku seytaane ngay doon. Muy lu doy waar. Kon dafa am sobe boo xam ne maanawi la. Yaa ayyuha allazina amanu innama almusrikuuna najasun fala yaqrabu masjid alxarami baada amikum haza, muy sotu Tawba aaya 28. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bokkaalekatu Yàlla yi de sobe la nu. Est-ce que daf la wax sobe pour yaram bu taq? Man nga dem ci ku yéeféer sax mu dàq sañse, gën a set ci yaram, mën a parfum wu, waaye loolu teewu ko mu doon sobe. Ndax lan? Pas-pas fa moo baaxul. Kon loolu rëj su maanawi la, sobe la boo xam maanawi la. Kon loolu leer na. Kon nit ki na fas dara, fas boobu tax mu sobewu, waaye pas sobe buy laal. Loolu leer na. Li gaa yi waxoon ni fama kaana jawaaba xawmihi illa an xaalu axriju ala luutin min xaryatikum innahum unaasun yatataxaruun. La borom ñaari tur yoo waxoon, génnee leen njabootu Luut seen dëkk bi, ndax ñoom nee nañ ay nit lañ yoo xam ne dañuy laab laablu laab. Ndax mooy dañoo mën a set, dañoo sangu ba set? Déedéet. Laab mooy lan? Moom mooy kon dañooy sell sell, mooy du ñuy def lu xaraam. Kon ku deful lu xaraam yaa ngi ci ñàkk sell. Loolu maanawi la. Kon nag lay tax nga doon ngay def lu baax, ndax yaa koy xaar sa xel? Déedéet, Yàlla moo la jaaral fii, jaaral fii, jaaral fii. Kon yéeféer bi tey jii bu bëggoon génn ci sobe boobu nga xam ne maanawi la, du mooy xool lu ko neex mu gëm ko pour mën cee génn. Day xool lan la ko Yàlla jàngale ba nga xam bu ci génnee génn ci bokkaale Yàlla, ñëw ci tawhid, wéetal Yàlla. Boobaa Yàlla moo la lii mooy bokkaale, lii mooy tawhid, nga jaar ca, boobaa génn nga ci rëcc su maanawi. Kon bépp façon sobe bu Yàlla lim ci Alxuraanu Karim, moom moo lay wax yoon booy jaar mën cee génn, moo xam maddi la, moo xam maanawi la. Waaye Mbàkke sax xool moom moo wax ni raxas leen bërëb sàngam. Kon moom Yàlla wax ko de, moom moo ko wax. Kon léegi Yàlla day wax taxaara boo xam ne Mbàkke Sakho mooy jàngale li la mooy taxaara bi, mais Yàlla jàngale ko. Li ma ne kii day fontu. Li ma wax léegi ne boo demee surtout Namli aaya 56 da koo fekk bi Yàllay wax soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy yegg day ba léegi ñu ngi ci rëcc boo xam ne maanawi la, yegguñ ci maddi bi. Wa xarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula. Res leen seen biir kër yi, bu leen génn di manifesté wu comme ni ko jigéenu caaxaan kat doon defee, jigéen ceddo ya. Ndigal la. Wa aqimna saa, taxawal leen julli. Ku lay jàngal taxawal julli? Yàlla. Wa atina zakata, joxe leen asaka. Ku lay jàngal joxe asaka? Yàlla. Wa atina Allaha, topp leen Yàlla. Ku lay jàngal toppee Yàlla? Yàlla. Wa rasulahu, ak yonent bi. Ku lay jàngal toppee yonent bi? Yàlla. Yàlla soogay ñëw nag, innama yuridu Allahu li yusiba ankum rijsa ahlal bayt. Li Yàlla namm ci loolu mooy génne leen, mooy iraadatu sariya nag, nekkul iraadatul xadriya, iraadatu sariya la. Yàlla namm ci loolu boo leen ko jëfee mooy mu génnee leen ci sobe, mooy ñàkk ngëm, ay jikko yu bon, ay nangam nangam, ahlal bayti, waa kër gi, wa yutahhirakum tathira, mu laabal leen. Kon bu la ko defee am ngeen xol bu laab, muy ngëm bu sell tabat. Xol Yàlla lim, bu leen def tabarruj, taxawal leen julli, ku leen jàngal taxaw julli Yàlla, jox leen asaka, koy jàngal Yàlla, topp Yàlla, topp koy jàngal Yàlla. Kon loolu taxaara boobu nga xam ne maanawi la, loolu ba pour nga mën koo am sax Yàlla moo la koy jàngal. Kon maddi ba nag, maddi ba Mbàkke sax moo koy jàngal. Kon lii may wan ni waaye ci musiba la nekk ak kufur bu leer naññ.
Yàlla bu muy wax loolu nag, boo demee ci sootul Ahzab aya 33 di goo fekk Yàlla ba muy wax yonent bi sasam ni ko ñii bu ñu ñëwee indi asaka, jël ko pour nga laabal leen ci. Xuz min amwalihim sadaqatan tahiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum, ca sootu Tawba aya 103. Jëlal si ñoom asaka boo xam ni danga leen ci laabal, sellal leen ca. Lu waral loola mooy asak alal ji boo bu matee te génne woo ci asaka, àqu jàmbur day nekk ci biir alal jooju lay alal ji du sell. Waaye boo ko génnee, alal ja sell na, loo ca def mu dagan. Kon sell la, gis nga. Kon taxaara lay doon boo xam ne maanawi la, nekkul jëmm xaalis mooy dàq sobe wala mooy laab, mais jëf ji nga jëf mooy laabal xaalis bi. Mooy léegi àq ji génnee nga ko, léegi la des nag moom ma nga jafa say aajo. Waaye bu amul nag mooy gën àqu Yàlla gi Yàlla digal nga jox ko way ñàkk yi, mi ngi ci alal ji, ko alal ji mënagul sell. Kon xam ni kon dafa am taxaara boo xam ne maanawi la, am maddi la. Loolu yaakaar naa ni leer na. Bu fekkee nag bërëb, pour laabal bërëb, Yàlla dafa wax ni: wa is bawwa'na li Ibrahima makaana al bayti an laa tusrik bi shay'an wa tahhir baytiya littaa'ifina wal xaa'imina wa rukka'i sujud, sootul Hajj aaya 26. Maa wan Ibrahima néeg ba ni ko bu ma bokkaalee man Yàlla, waaye na nga laabal sama néeg bi pour ñuy tawaaf, ñuy taxaw, ñuy rukoo, ñuy sujjóot. Laabal bi ndax mooy jëlal ndox ma raxas? Déedéet, mooy laabal ko ci lépp loo xam ne bokkaale Yàlla la, lépp loo xam ne lu suñu Borom subhanahu wa taala la. Kon boobu taxaara maanawi la. Ibrahima alayhi salaam moo tax suñu Borom subhanahu wa taala di wax ni logique bi coranique yi demee, dafa am aaya boo xam ni dèjà rek pour nga saal ko foog nga màbb ay ñépp xam nañ ni duus kenn ñemewul am gan entré ko ci duus, kenn ñemewul am gan yekk añ teg ko ci duus bi ñu ko ñoo lay añ. Li ñu gan bi njëkk a wax mooy respecté woo ko. Kon xam nga ni bërëb boobu la du bërëb boo xam ni bu présentable la, du bërëb boo xam ni la bu jàppandal la, boo xam ne ma nga fay def loo xam ni lu nit di bàyyi xel la, déedéet, waaye lu nit di kontaane, bërëb loo xam ne nga fay làqatu pour sutur lawu. Kon boo nee loolu nga fay def sobe, mooy xamoo lu sobe. Kon yow negam nit nga fa mënta dalal, boo ko dalalee joxoo ko respect. Amul kenn ku am gan, wax ma la boo jox cër, waaye boo ñàkkee jox cër sax dalee ko ci duus ba mënul nekk, xalaatoo ko. Waa kay fa na ngay loolu du sobe. Kon boobaa, kon boo nee du sobe rek, mooy kon boo fa dugalee kaamil Alxuraan defaloo bakkaar, mooy kon joxoo orma suñu Borom subhanahu wa taala. Te Yàlla ni: zalika wa man yuazim xurmatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Képp koo xam ni ormal na li Yàlla tëral,